Bopp defaat yeneen jéego yoo xam ne dana weesu jéego yoo xam ne dootuñu ñu séenati. Kon loolu moo war a doon ñun suñu ambition. Kon ci gàttal, xam itam ni loolu yi ñu bëgg a tënk itam, buñ ko fàtte mukk. Sëñ Mamour dana koy fàttali wax bu nekk, mooy dañu am mission, dañu am cheikhul murabbi boo xam ni moom la sunu boroom jox mu war a dundalaat lislaam yi, dekkal ko ci fitna yi mu nekk, mu génne ko ci, jël drapeau l'islam teg ko muy kawe, woo xeet yépp, ahlal bari ahlal bahri, sowee leen. Kon ñun war nañu xam ni fu ñu mën a nekk ak ambition bu ñu mën a nekk ak projet bu ñu war a teg, finalité boobu, but boobu waruñu ko fàtte. Te kon daañu nekkaat ñeneen nit yu bokkul ak nit simple yi nga xam ne yaakaar nañu moom la ñu doon. Te xikma bi nga xam ne moom la sëñ Xaasim, sëñ Xaadim si la doon wax léegi, nekk loo xam ne nii dana dugg ci suñu biir, ñu am xikma yu kawe, parce que Ghazali dafa ni taalibe bu nekk dafa war a roy sëriñam ca la mu doon. Sëñ Tuubaa rëy na gànnaaru gànnaar. Cheikh Sidi Ahmed Daymaani dafa ni bokk na ci li jommal nit Yàlla yu Mauritanie ci sëñ Tuubaa mooy fit bi mu am ci kanamu sunu borom di ñaan loo xam ne nii kenn ci ñoom ñemewu ko woon a ñaan, ndax yaa nga doon daw ñàkk ëllëg ci wetu sunu borom ba mu xañ la li nga am, waxantuma laa nag la ngay wut. Te na mu daan tegtale yonent yi yi nga xam ne ñoo ko jiitu ci biir Alxuraan, na mu leen daan tege ci ay yoon. Li na Xaadimu Rasuul nag li ci doy waar mooy fit gi mu am ak éloquence bi mu am, mën a taxaw ci sunu borom di ko ñaan yu rëy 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 yoo xam ne nii day kontaan loo sunu borom, yokkal ko loo xam ne ni prévoir ko woon sax. Moo tax kenn foo koy seet ci arse kursi ak fawaal yéene xutba yi, mënuñoo fexe ba gis ko fa, ndax dafa def dame li ñu naan dame pion. Mi ngi joxe foofu benn exemple bu ndaw, fi lay terminer. Mi ngi naan kenn ñemewul woon a ñaan gannaaw ba sunu borom waxee ni yonent bi noppi naa ci moom, defal naa ko loo xam ne nii kenn du ko amati, ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum, ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na ba mu noppee, benn nit Yàlla amul woon yaakaar ni sax war na mën a dugg ca diggante lu Yàlla ji mat na ba pare ba tagg ko, di jéem a wut loo xam ne nii dañ ko fay yokk wala dañ ko fay wàññi. Mu ni Sëñ Tuubaa ba mu buggee damer le pion, dafa ñëw fekk lu sunu boroom noppi ba pare. Nee na nag mu ñëw xam ni lii kat am na ñu ko fi jiitu, te kenn ku nekk am na loo ci doon, te bu yemee foofu xëy na mu tollew ñoom. Te xam na ni itam sunu boroom jiital na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiital boo xam ne nii dootu ko gannaawalati mukk, te mu bugg moom loo xam ne nii ëpp na la sunu boroom joxoon yonent bi, joxoon ko xutbu zamaane ca des. Nee na mu taxaw ci wetu sunu boroom mi nga xam ni xam na ni du jeexle mukk, di ko taggal yonentam bi nga xam ne moom mooy ngën gi mbindéef, naan ko la nga ko dolli woon ba yaakaar ni doy na ba mu jeex tàkk ca rafetaay ca lépp, nan ko di ko gën a dolli. Wa zidhu nawalan faiqan fi nawalihi, wa zidhu jamalan raiqan fi jamalihi. Di ko tagal sunu borom, di ko dolli ca kañam yi, di ko dolli ca kañam ya mu prévoiroon ba mu doyle. Sunu borom nag def ko nag moom mu nekk nag Xaadimu Rasuul ku doon yonent bi ci loo xam ne nii ay martaba yoo xam ne kenn prévoir ko woon, ca loolu la rawee ñëpp. Ñun tam suñu xidma foofa la war a toll, ñu war a raw bépp taalibe keneen ku dul ñoom. Asalaamaaleykum.